Ñëpp.
Kon maanaam ñi nga xam ne volontairement dañuy wàllante sida bi, dafa mel ni dañu rey ñëpp.
Ñëpp.
Léegi lan mooy seen àtte ci lislaam? Bàyyi leen ak Yàlla, wala rey leen, wala dàq leen, wala tëj leen? Lan mooy seen àtte ci
Loolu nag problème la. Xam nga borom li ñuy wax borom ñaari tur yi mooy li ñuy wax ngóor jigéen. Da ngay dégg ñi naan dañ leen a war a taal, ñi naan dañ leen a war a aj ba ci benn étage ñu bàyyi leen ñu daanu, ñi naan dañ leen a war a rey. Gis nga, xam nga àtte yooyu yëpp Yàlla jàngale ko.
Déet waay.
Amul benn bu ci Yàlla jàngale ci ñuy wax noonu.
Léegi ñoom lan mooy seen àtte góor jigéen yi ci jàngale Yàlla?
Soo demee ci jàngale bi Yàlla, doo fi fekk àtte boo xam ne Yàlla day wax nañ leen teg lii, kenn ni mu ko waxee ci njaalo, doo ko ca fekk. Am na ñoo xam ne dañuy aju ci benn aaya bi wax walladaani yaatiyaaniha minkum fa aazuhuma. May leen fa aazuhuma, nit munoo wax ne rey la. Da ngay dem ci Alxuraan xool li Yàlla tuddee aza, nga ne lii nga leen di teg, te may leen loolu lor nit ci làmmiñam la, lor nit ci làmmiñ boo wax ko lu ñaaw, wala lor ko ci alalam. May leen loolu mooy aza ci Yàlla di wax ci Alxuraan ci loo xam ne lu nit di teg nit ñi. Waaye ab àtte comme ni Yàlla waxee ci njaalo, àtte bu mel noonu amul ci ngóor jigéen ci Alxuraan.
Comme ni mu waxee ku rey ñu rey la.
Non, non.
Ku njaalo ñu def nanga, maanaam góor jigéen ku ko doon Yàlla indiwut àtte ci yow.
Indiwul benn àtte, parce que problème mooy damay wax njaalo dafa am lor yu mu mën a jur.
Dafa am téléphone bu nekk sa boor buy wax wala?
Non, man non, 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 est-ce que nekkul foofu comment? Non, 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 man non, non, pourtant utilisé wu ma ko. Maa ngi dégg écho bi, dama foogoon ne ci yow la sax.
Oh, xaaral ma xool ndax man la. Xaaral ma sol suma lii, maa koy bañ a sol.
Waaw.
Su ko defee rek ci yow la, su ko deful ci man la.
Non, allo allo, sax yaa ngi dégg, parce que man yoruma benn kii ah.
Non, man la woon, maa tey.
Ah, c'est ça, parce que man lii ma yor nii taaluma ko quoi.
Si, Max Rousset maa tey la koy faje, maa tey.
Amul problème.
Yaa ngi doon wax.
Non, mais en réalité noonu la demee quoi. Ça veut dire que Yàlla waxul benn àtte ci Alxuraan. Ay nañ leen rey, ay nañ leen taal, nañ leen nangam, amul fenn fu ko Yàlla wax.
Maanaam Ci gàttal, yéen waa Sénégal, bëgg naa ngeen xam ne Cheikh Mbacke Muslim nee na ci Alquran, waxut leneen, waxut seen téere yi, waxut hadis yi ngeen gëm, waxut loolu, daf ne ci Alquranu Yàlla.
amul fenn.
Yàlla mi moom jaam ñi dogalul benn atte ne lii mooy atte góor jigéen. Cheikh Mbacke, est-ce que fooguloo ne yow sa jàng moo soriwul? Parce que xam nga yow ni ngay firi Alquran baaxul. Yow dégguloo arab. Laamu lut fa ak waawu lut fa daf la të.
Nee leen léegi xam nga loolu di wax.
Ah.
Ku am aaya bu indi àtte bi rek nañu ko jox.
Non, c'est que yow yaa déggul arab, waawu lut fa ak laamu lut fa daf la të. Bi luxatul arabiya moo tax xam naa aaya bi am na sa, waaye yaa ko jàngut.
Non, maa loolu ak waaw la aatifa.
Waaw, waaw, xaatifa. Yow.
Maanaam Bakara ba Naasi, Bakara ba Naasi, loolu amu fa. Même yaa ngi gis ay at ci ginnaaw ka ñu suuloon ci benn armel fii ci Kaolack. Gars yi sulli ko. Man nag effectivement, mais xaw ma fi écho bi bàyyi ko quoi.
Non, du ci man, maa ngi xool suma téléphone, du ci man.
Waaw, parce que même man maa ngi xool, mais je sais pas pourquoi, mais man jugewul ci man. Ah, je sais pas, xaw ma naka la demee. Mais en réalité soo demee ci ni ñu koy waxee ti, par exemple soo demee ci am na benn at fii nii.
Di wut sorox ndiku. Kon moo tax yonantu Yàlla def nekkul ne li Yàlla indi dafa matul de, mais Yàlla daf ko indi pour mu comprendre ñu affaire yi. Xam nga ñun yu ci bari Alquran indi ñun xamuñ ko, yonantu moo ñu ko leeralal. Moo tax bu fekkee danga ne doyloo naa Alquran rek, duma amul yonantu, amul leneen, amul leneen, kon yow weddi nga Yàlla, ndax Yàlla moo ne indil naa leen yonant, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Mu waxaat feneen ne rasulun min Allahi. Kon yonant Yàlla daf ko indi, ñu ne yonant Yàlla daf leen indi ngir dagg lay yi, lay amatul.
Ndax boo naree lay ñu ne la indiloon naa la yonent, kon nag boo ne te yonent moo fi indi alquran, kon kay xanaa moom du.
Waa kay, sëriñ baa ngi wax jaa ngi noonu nag, loolu laa bëgg a wax. Maanaam képp koo xam da nga sukkandiku si alquran.
Dégg naa la, dégg naa la.
Ki tax alquran wàcc du ma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moo yonent, waaw.
Léegi nag yow nga em si alquran, kii ñëw ne la comme ni nga ko waxee rek, en gros la jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy détaillé alquran, nga ne man gëwuma wax jooju. Comme Yàlla wax na rek, wax jooju si lay yem.
Te loolu yemul fii, même jamono yonent yi loolu amoon na fi. Jamono yonent yi nee na 313 naafeq ñu ngi woon si biir saxaaba yi, yonent xamoon leen mais bàyyi leen si biir. Kon loo xam ne yonentu amu ko woon, kon ñun duñ ko am. Ndem jamono yonent moo amoon ay naafeq.
Wallaay.
Yàqkat moom Abo Lahab ma doon dund ak yonent bi ba tey mu ngi am, Abo Jahlin mu ngi am, ndax yonent me wa in min shay'in illa yus déedéet, wa in min shay'in ila indana xazainu waaye wa maa nunazzilu illa bi qadrin ma'lum. Yàlla nee na lépp loo gis ay magasin laa si yor. Xam nga ne ay Abo Lahab, Yàlla ay magasin la si yor. Ku def jëf ju mel noonu rek mu def la, mu jox la grade boobu. Waaye ku jëf la mag ña defoon ba Yàlla jox leen grade boobu rek, Yàlla jox la. Jëf rek moo fi manqué, waaye ku jëf Yàlla jox la. Yàlla kiiwul dara. Soo jëfee jëf ju toll na lam joxoon kooku rek, mu jox la lam joxoon kooku. Moo tax bu leen foog ne Abo Lahab ak Abo Jahali nag ñoo ñëpp ñu ngi fi tey.
Jërëjëf, jërëjëf, leer na naa ñi. Baye Malick, ñu ngi si suuf incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, incha Allah. Waaw, xam naa ne yéen moom waru leen di gëcc sama live. Xam naa ne
Ndeysaan, da ngaa baax. Ñun moom dañaa yàgg a suivre, wax dëgg Yàlla.
Live bi njëriñ la dëgg ñeel jullit ñi.
Ndeysaan.
Waaw, bu ko defee ngeen bàyyi ñeneen ñu yëg rek incha Allah. Lépp loo xam ne lënt na leen ci mbir mi rek, bu ko defee ngeen duggaat leeralal leen ko, ndax xam-xam du doy. Te wa fawqa kulli si ilmin alim. Waaw, bu ko defee kon sëñ kii ci kaw na ñu ubbi micro bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Naka moom?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, naka yitte yi?
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Ah, dëgg la.
Yaa ngi ci jàmm, naka yëngu yi?
Yaa ngi nii rek. Ah, man de dama suivre sa live rek.
Gisee thème bi, dégg nga kàddu yi?
Waaw, dégg naa kàddu, dama dugg si live bi kay, affaire bi neex ma quoi, ma lii ci live bi.
Dëgg la.
Waaw, loolu kay tax damay bëri lu lay suivre quoi, mooy loolu.
Waaw, dëgg la, dëgg la, jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Waaw.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo.
Ah, man nag benn affaire laa bëggoon a laaj quoi. Dama doon laaj comme ça nii ndax minbar lii nii soro.
Sorol, waaw.
Allo.
Sorol yi ci jumaa yi.
Waaw, so
Waaw, maa ngi lay dégg, sorol, waaw.
Waaw, ndax moom yenent bi bu mu nekk fii sorol amoon na wala am déet?
Ndax amoon na am déet?
Waaw, mbala ci ginnaaw yonent bi lañ ko lii.
Loolu rek nga doon laaj?
Waaw, parce que daa am ku ma ko laaj, ma ne ah, loolu nag xaw ma ko nag, xaaral après su ma gisee koo xamante ne moom ma tane ma laaj
ndax sorol amoon na ci jamono yonent bi wala amul woon, wala ci ginnaawam la am, loolu ngay laaj?
Waaw.
Waaw, incha Allah dinañ la tontu léegi.
Incha
Allah.
Merci.
Baax na, dinañ la ci tontu léegi.
Waaw, ok, merci.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kon borom xam-xam yi nga xam ne ñooy teewlu live bi, képp koo xam ne gis nga am na ku may woo ci suuf de. Waaw, xaaral ma kii ko, bu ma paree dinaa ko jël. Waaw, bàyyi kon bu fekkee dégg nga kàddu yi waa ji rek, nga ubbi micro bi.
Waaw, sëriñ bi moom dafa laaj ni sooroor ndax amoon na jamono yonent wala.
Waaw, man de déggatuma la, dama xamul ci lam déet nag. Waaw, waa ji dafa laaj, allo.
Yaa ngi may dégg?
Allo.
Waaw, xam naa problème mu réseau la. Man moom dégguma la, mu dégg déggatuma la.
Yaa ngi dégg? Allo Malick, yaa ngi dégg wala?
Waaw, kon ñeneen ñi nañ ubbi seen micro yi xam. Ngeen tappate waay gars yi, micro yi daa mel ni daa tëju de. Njool, ñu ngi lay ziar suñ Maxtaar. Xam naa sa micro bi daa tëju de.
Am jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax kay, naka yëngu yi?
Sëñ boy, sëñ boy.
Waaye nice nii, alhamdulilah.
Waa Tiwaawan wala village?
Maa ngi Tiwaawan nii de.
Wax nga dëgg, naka waa daara ja?
Oustaz TikTok bi.
Ñoo ngi fi.
Malick, Malick.
Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm rek.
Waa, ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Babacar la de, Babacar.
Babacar ne ko mu respecté ma.
Loolu la xamul de, xamul instant yii toll nii kilifa nga léegi, kilifa nga woon waaye léegi kilifa waat muy ñaar.
Bàyyi ko foofu rek. Si sa ko sori rek, xam naa ne léegi jàngatul lu leer sax. Li muy jàng xamatu ci dara.
Billaay, Yàlla la ko tax wax de, sama ko sori de.
Waaw, sëñ Makhtar, bu fekkee dégg nga laaju waa ji rek, nee na comme ça ki nga xam ne tey comme sopp nañ nga jàpp ba pare door a laal kaamil bi, surtout kaamil bu mat moom da ngaa war a jàpp door koo laal. Nee na ci diggante nga laal ko nag di jàng, ci biir yaa ngi jàng, am toj dikkal la, ndax da ngaa war a tëj téere bi dem jàpp juwaat?
Da ngay jàpp
wala da comme jàpp woon nga ba pare da nga war a continuer? Waaw, da ngay jàpp juwaat.
Sa tontu yomb na.
Waaw, dégg nga, waaw, Babacar ne da ngay jàpp jiwaat.
Da ngay jàpp jiwaat, nga di jàpp sax.
Da ngay jàpp juwaat.
Waaw, loolu la wax, nee da ngay jàpp jiwaat, waaw.
Ci koy jàngale, bu dee ki ci koy jàngale xaaj lan ko ci may. Boo yoree xaaj mën nga ko tiir ci jàng.
Xam nga boo xoolee bu dee dañ ne la képp koo xam ne da nga bëgg a yor téere wala lu mënta kaa doon, bu nekkee ki nga xam ne daa faral di si nekk tout le temps, moom téere bi moom bu manqué tuuti mën na kaa laal. Bu fekkee nag daa nekk koo xam ne ni Waaw, ndonga daara bi wala yooyu noonu, comprendre nga.
comme ku mel ni ndonga daara bi.
Waaye bu fekkee dafa nekk koo xam ne daa jógee fii di ñëw, kooku moom téere bi lu mënta kaa doon moom lu manqué woon tuuti sax lu mënta daa war a jàpp ba bay doo kaa laal. Waaye foofu moom.
Kon dañ ciy déggee ne boo yorul njàpp warloo ko laal.
Boo yorul njàpp
ku mel ni ki nga wax.
Ok, waaw kay, boo yorul njàpp
warloo ko laal. Fekkee ne ci nga dëkk nag moom tout le temps ci ngay ne di jàng moom, bu fekkee xaaj lu matul kaamil mën nga koo jël saa nga jàpp di jàng.
Loolu may nañ la ko, waaw.
Waaw, bu fekkee ki nga xam ne moom da cee dëkk tout le temps day jàng alxuraan.
Waaw.
Waaw, waaye buy kaamil bu mat nag moom ñëpp a ci yem.
Waaw.
Koy laal da nga war a jàpp, te boo ko tiimoon di jàng ba sa njàpp toj, da nga war a tëj téere bi dem jàpp jiwaat.
Waaw kay, da ngay teg téere jóg dem jàpp Waaw.
ñëwaat. Fekkee kaamil bu mat la. Kon waa ji, waaw, kooku dégg na la, borom laaj bi dégg na la.
Ok.
Ana sëñ Lamine nag, naka waa daara ji, ñëpp a ngi ci jàmm?
Waaye gaa yëpp ñoo ngi fi, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, ma ngi fay bëgg a raar de, waaye xam naa ne liggéey bi ma tënk rek, incha Allah moom. Bu Yàlla defee xéwal rek, xam naa ne diggante fii ak gàmm moom mun naa am ma ñëw fa.
Incha Allah.
Joxe ko sa kii bi. Bàyyi.
Cotisation, cotisation.
Di nga joxe ko sa kii bi.
Cotisation.
Waaw, baax na, waaw.
Ah, joxe ko sa kii.
Sonal nga ma.
Babacar da laa sonal de, billahi.
Waaw.
Eh Bi nga marié yàggul de.
Sonal na ma trop sax.
Salaamaaleykum.
Waaw, Cheikh bi, ñu ngi lay ziar, naka yi tey?
Waaye di la delloo ziar rek, yaa ngi si jàmm? Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax, naka yëngu yi?
Waaye sant rek, sant bu wér, ñu ngi ci kawam rek di kotti kotti.
Ndax yaa ngi am tawféex rek?
Waaye sant, ñi ngi am tawfeex bu baax kay sëñ bi, wallaay xanaa kay sopp la rek, gis ngay live, ma ne xaaral ma yéeg nuyu la rek, parce que yàgg naa topp say vidéo mais mosuma yéeg sa live nag.
Dëgg la, dëgg la, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Mosuma yéeg sa live wallaay, waaye yi ngay def dafa am solo parce que liggéey bi ngay def ñu ci bëri danañ ci yow comme sama classe gi.
Dëgg la, waaw, ñu ngi jéem rek de.
Waaw, non, macha Allah, wallaay kàddu yi am na solo lool. Man de dama abonné naa sa compte bi sax, ba ma ci abonné yàgg na de.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que sama la sopp rek te Yàlla tax, wallaay. Man new ma, maa ngi Italie fii sax, new ma Sénégal, waaye wax dëgg maa ngi topp sa vidéo bu baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que kàddu yi am na solo te ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax, te nit ki nag li nga xam ne moo ne sa xel, sa xol, da nga koy génnee nga wax ko.
Dëgg la, dëgg la.
Jàpp na daal ñun sab sopp lañ daal.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, ñoo ko bokk. Yéen da ngeen a baax rek, ñun am ndongo daar lañ boo xam ne dañuy jéem rek, xam naa ne li ñuy yàq sax moo ëpp li ñuy defar. Waaye nag ci nit ñi moom damay faral di wax ne dafa am ñoo xam ne xam-xama leen ñor rek, ma ne ko si xam-xama leen ñor rek.
Waa dëgg la, day am.
Waaye ñoom ñoo xam naa ne.
Waaye li ngay bay si waar yi
Da ngeen ñoo bàyyi ci biir rek.
Waa déedéet, déedéet, li ngay bay si waar yi moo am solo rek, te ñun yëg nañ ci seen bopp bu baax a baax, macha Allah.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Te ba en même temps sama mbokk taalibe seex nga.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, sama mbokk taalibe nga tamit, wax dëgg macha Allah, maa ngi ci kontaan bu wér.
Dëgg la, dëgg la, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Ok, baax na, mo nuyoo noonu rek, jërëjëf, kontaan
Jaajëf, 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 kàddu yi rafet na lool.
Macha Allah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, kàddu yi am na solo.
Jërëjëf.
Jaajëf Cheikh bi, ñu ngi lay ziar bu baax, naka yi tey?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Malick, maa ngi lay ziara.
Waaw, ñu ngi la koy delloo, naka yi tey?
Sant, bàyyi ngi si jàmm, yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, naka yi tey?
Dafa am ñaari question yu ma bëgg a laaj rek, ngeen jéggal ma nag.
Waaw, ayca.
Fii ni ma nekk nii, fii ma nekk nii, damay gis bu ñuy julli fajar, ñaari raaka suba yi, bu ñu ko jullee, bu ñu rukkooyee ba siggi.
Ñaari rakkay fajar yi.
Ba war a sujjo, waaw, ñaari raaka suba yi.
Waaw.
Dernier raaka bi, bu ñu rukkooyee ba siggi ba war a sujjoot, foofu imam bi dafay tàllal loxo mi di ñaan ci biir julli gi. Loolu laa bëggoon a leerlu ba am loolu ban ngir ñoo koy ban ngir ñoo ci sukkandiku ak loolu ñu def. Man mi xam ci ngir imam Malik laa sukkandiku, war naa ci am nañ ci ak ñoom wala?
Waaw, dégg nañ laaj bi.
Léegi beneen bi nag, sa waajur buy dund, yow yow doom ji war ngaa mën def sarax bu nëbb boo xam ne sa diggante sa borom dong la, nga jël yool bi nga yéene ko sa waajur, loolu baax na wala?
Say waajur a ngi dund.
Waaw, nga jël sarax bu nëbb boo xam ne yow sa diggante kenn xamu ko.
nga yëkkati sarax Waaw, maanaam da nga yëkkati sarax daal jox ko ku ko yeeyoo rek, yéene ko say waajur, yool bi nga yéene ko say waajur.
Waaw, nga xool ku néew doole boo xam yaa ngi koy dimbali, nga ne yool bii nii yéene naa ko samay waajur te ñu ngi dund.
Dégg nañ laaj bi, incha Allah ñaari laaj bi dinañ ci tontu léegi incha Allah.
Baax na ko, incha Allah, jërëjëf.
Waaw, bu soobee Yàlla, waaw.
Seydi Hadji Malick.
Wàcc, mën nga maa wàccee.
Waaw, ñu ngi lay ziar de. Waaw.
Yàlla Yàlla nangu ziar, naka
ñu ngi lay ziar baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax a baax. Sant bu wér, sant bu
Waaw, man de dafa am lu ma lay dénk rek, lu tuuti rek.
Waaw.
Gis nga dëkk boobu nga nekk ci Sénégal. Li ngay def ni mu amee solo, mais du bëgguñu, duñu xalal, danañ la jéem a bundu xutaal, jéem laa xoqatal, jéem laa kii ba nga mais nga fi nga teg sa tànk bu ko teggi foofu la. Lu waay wax ak lu waay bëgg a wax ak Waay def ak lu waay bëgg a def ak yooyu bu mu la intéressé, nekkal ci li nga war a nekk. Ak ndonga nii nga def nii, nii la ak ndonga di def. Boo xamee ba pare da ngay xam ne lu nekk nag da nga ko dégg nag, parce que Sénégal moo demee noonu. Waaye Yàlla na la Yàlla may xolub muñ. Bul découragé, bul xàddi, bul découragé, bul xàddi. Fi nga teg sa tànk foofu la. Ñoom nag bëgguñu koo xamante ni dangay dem wala nga nekk ci yoon.
Beneen bi mooy say waajur a ngi dund, nga génne leen sarax, yéene leen yool bi, ndax dagan naam déet?
Sëñ Wilane.
Bu fekkee man nga cee ñëw rek, waaw.
Dama ne raka bu mujj bi, bu sujjootee, bu rukkooyee ba siggi.
Bu mujj bi, waaw, raka bu mujj bu sujjootee, waaw.
No, avant muy àgg sujjoot bi la, bu rukkooyee ba siggi
ba war a sëlmal.
Waaw, damay gis imam bi day yëkkati loxoom tàllal di ñaan.
Ah, balaa muy sujjoot la, balaa muy sujjoot.
Waaw, balaa muy sujjoot, bu rukkooyee ba siggi rek, bu rukkooyee ba siggi ba taxaw jot.
Waaw, dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la. Maanaam bi mu rukkooyee ba siggi rek, bi mu rukkooyee ba siggi balaa muy sujjoot.
Waaw, damay gis mu yëkkati foofu loxo yi di fa ñaan.
Waaw, dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la. Baax na, dégg naa laaj bi. Waaw, kon Maxtaar, bu fekkee yaa ngi may dégg rek.
Alaaj Malick.
Waaw, sëñ Maxtaar.
Waa ji lim laajte mooy comme imam de bi mu jullee ba si dernier rakk ba, bi mu rukkee ba sigi.
Waaw.
Nee na daa dem yaa gis imam talal loxo yi foofu noonu avant muy sujjóot daal, mu talal loxo yi di ñaan. Waaw, foofu noonu est-ce que nekkul xunóot bi mu doon jàng la? Bi mu jàngee xunóot ba pare, man bu ma juumul am na kan xaw ma daal, am na benn téere bu ñu doon jàng, am benn waay bu ñu koy expliquer. Waaye loolu noonu daa kiiwul si di daal, daa bokkut si julli farata. Comme bu doon ay naafele wala yooyu noonu.
Bokkul ci julli farata.
Bu doon ay naafele wala yooyu noonu. Foofu moom mën ngaa, bu dee ay naafele yooyu mën ngaa ñaan, waaye farata boo jullee ba boo jullee boo jàngee xunóot moom, boo ko jàngee ba pare, li si des mooy ruko, mooy sujjóot. Xam nga boo xoolee, boo demee si Laxdari mu naan la.
Suba maanaam.
Boo demee si Laxdari mu naan la comme julli boo si boolee lépp lu nga xam ne ni da nga see dugal lépp lu nga xam ne nii bokkut si, da nga koy sujjóotal baax da salaam.
Ko tay woo ko.
Comprendre nga? Waaw, kon nag foofu noonu jàpp naa ne boo ñëwee ba jàng xunóot ba pare bëgg faa demaat,
xam nga waa ji boo teewloo laaj bi bu baax sax xunóot, xam nga waa ji boo teewloo kii bu baax sax xunóot balaa ngay rukkoo, maanaam boo daaneelee Fatiha ak saar rek nga war a jàng xunóot.
Waaw, xam nga, waaw, foofu boo ko fàttee boo rukkoo
ba daa wax ne rukkoo na ba siggi.
Waaw.
Waaw, mën nga ko indi.
Boo ko fàttee boo rukkoo ba siggi tamit mën nga kaa jàng foofu avant nga sujjóot.
Waaw, waaye laaj bi moom dafa mel ni kii def ne fi waa ji di ñaanee moom day rukkoo ba siggi.
Waaw, bu fekkee ne imam daa fàtte woon xunóot bi ba rukkoo ba siggi nag, mën naa jàng xunóot ba pare doo ko sujjóot. Damaa xamoon nag imam foofu noonu lan la fa doon ñaan.
Léegi nag ñaan gi moom wér na wala wérul? Wér na ne ci julli farata la bokk wala wérul?
Sëñ Malick, ma leeral ko.
Ñaan si julli farata.
Sëñ Malick.
Bismillah.
Xunóot man ma yaakaar dañ koy yalu, xanaa xunóot boo koy yalu ñun maamuun yi waruñu ko mën a dégg. Moom
Waaw, ah, waa ji day waa ji ñaan gi ci kaw la koy jàng, ci kaw.
Ah, day ñaan ci kaw.
Waaw, xunóot dañ koy yalu, maamuun yi waruñu ko mën a dégg. Waaye
Waaw, waa ji laa wax, waa ji non, ki ngay wax, imam bi ngay wax, ndax day ñaan di yëkkati ci kaw di wax ci kaw wala?
Day yëkkati loxo yi ñaan, maamuun yi ñëpp.
Waaw, loolu it loolu daa